Tey ñu gis daje bi nga xam ne def ngeen ko fii, mu nekk lu am solo. Nan ngeen ko waajee?
Waaw, déjà man je me présente, man c'est Mame Adam Gueye, maay responsable marketing Ndimbalu Jigéen. Pour wax ne rek kon Ndimbalu Jigéen du ay caaxaan, parce que déjà dañu am bureau. Bureau bi am na présidente, secrétaire générale, trésorière, vice-présidente, ak man mu yor affaire tout ce qui est commercial du groupement. Donc dañuy dolli sant Yàlla rek, parce que organiser lu mel nii aussi yombul, ndax nit yi xëy na ñu ci bari dañu xamul don de sang bi, don de sang bi, autant pour moi, lu muy signifier. Parce que comme on dit, maye deret, sauver nga une vie. Moi je dirais pas une vie sax, dama naan sauver nga ay vie yu bari. Waaw, donc damay ñaax population bi, du ma ne rek Ndimbalu Jigéen kese, dama naan population bi yëpp, ku ci mën ñëw mën maye deret rek nga def ko. Waaw, déjà sax dama naan don de sang bi c'est quelque chose de positif. Du yow da nga koy def sax pour askan bi, mais da nga koy def déjà pour sa bopp, ndax sa sang bi balaa ñu koy utiliser dinañ def analyse. Analyse yooyu c'est pour faire des recherches ndax amul feebar wala dara. Kon loolu moi je dirais que c'est quelque chose de positif. Boo mayee sa deret, balaa ñu koy utiliser il faut ñu defal la bilan. Kon déjà loolu rek ñëw nga def si bilan te doo fay dara. Ñu ñëwaat encore utiliser sa deret boobu may ko nit. Comme nu ñuy wax, deret boobu nga maye mën na ñëwaat sax ci yow te doo ko xam. Mu ngi noonu. Kon defoo ko pour askan wi, defoo ko sax pour CNTS mi, mais da nga ko def déjà pour sa bopp. Donc man lu may wax rek, damay ñaax ñëpp rek, ñëpp ñëpp, képp ku nga xamante ne mën nga maye deret rek nga ñëw def ko. Non, macha Allah, amul risque, parce que déjà boo ñëwee, si tu n'es pas apte pour maye deret, duñ la doo maye deret, ndax boo ñëwee dinañ la xool ba pare, dañ lay consulter, xool sa tension, xool ndax amoo benn feebar, xool ndax yow tu es apte pour nga maye deret. Su fekkee tu es inapte, doo maye deret. Donc kon macha Allah daal, pour ñu ragal ñi sax laay wax, xam naa ñu sant Sekk ak Sekk ak Jaw yooyu ragal. Donc pour ñu ñëw daal maye si deret, amul benn inconvénient. Man avantage rek laa ci gis.
Maa ngi tudd Brigitte Diatta, madame Diatta, bàyyeekoo Casamance, Ziguinchor. Dama ñëw pour assister à l'événement du don de sang de Ndimbal Jigéen, parce que depuis mu commencé day doon loo xamante ne du may assister, moo tax bi yoon ma def tout pour ñëw. Waaw, mu nekk kontante ci man, kontaan naa trop, parce que nit boo bokkee ak say nawle, bul di bëgg saa yu nekk nga absenté. Kon nag kontaan naa trop ci don de sang bi, parce que nekk na loo xamante ne day dimbale suñuy morom. Sauver des vies, c'est important. Kon partage dafa baax. Kon maa ngi gërëm groupement Ndimbal Jigéen, surtout la présidente Ndeye Astou di madame Diagne et son équipe ci luñ ñu defal, di ñaax jigéen yi ñëw adhérer ci groupement bi pour ñu ànd dem pour aider au développement du pays.
Waa, don de sang bi nag waajal nañ ko wàccaay bu am solo sax laay wax ci ginnaaw, parce que suñu groupement bi booy xool amaguñu un an d'existence foog naa ni, mais jox nañ jox ay tànku jéego yu am solo, surtout ci volet santé bi, parce que santé dafa ñor groupement bi. Groupement bi ay jigéen kese ci nekk nag, macha Allah, mais dañ ne ku dimbali jigéen dimbali nga toute une famille. Donc te jigéen ñi bu ñu feebaree wala seen yaram wala seen borom kër wala seen ay doom tawat, dootuñu amati sago. Moo tax ñu organiser don de sang bi ci équipe bu aussi membre du bureau bi ñëpp jàpp ci. Am nañu responsable marketing communication, volet communication moo ko yor, am nañ trésorière, vice présidente ak secrétaire général. Ñoom ñëpp dañu jàpp ci liggéey bi, ku ci nekk ci wàll ba nga nekk. Communication da nga ko jàllale, message yu jàll ci télévision yi si jàpp ci waa Leral TV ak RTV. Voilà, ngeen jàpp ci ba nga xamante ni tey jii gis ngeen fi mbooloo bu takk boo xamante ni bi ngeen ñëwee teg ngeen seen bët, ndax don de sang dafa am solo, ndax ku mayee deret foog naa sauvé nga, waxuma benn vie mais ay vie. Te sang bi ñuy maye xamuñu kan moo ko soxla, mën na dellu soit ci ñun. Waaw, jigéen ñi bu ñuy accoucher dañuy soxla deret, accidenté de la route yaa ngi fi, maladie chronique yi gis ngeen leen ñu ngi fi. Te banque de sang yi dañu dem bay woote ci télé yi ne dañu manqué deret. Kon foog naa ni ñun Sénégal lañu bokk, te jigéen ñi foog naa couche bi gën a vulnérable société bi lañu bokk, ak xale yi ak mag ñi. Moo tax ñun nañu takku, ñun jóg daal di oote def don de sang maye. Voilà, te rëccu wuñ aussi ñu ko doon defee, te recevoir nañu aussi bu baax. Ñun suñu groupement bi, Yàlla dafa dogal dafa nekk groupement boo xamante ne nii dañ ma jiital, mais ñun ñëpp dañu nekk benn famille, nekk benn bopp. Man lu ma wax moom la ñëpp wax, lu keneen moom la ñëpp wax, ñoo bokk ndey te ñoo bokk baay, ñëpp a ci jàpp.
D'ailleurs am nañu ay membres yoo xam ci région yi nañu jógee ñëw ba fii de, te mënoon na leen ci bañ a fekk. Am nañu membre bu xam ba Casamance dafa fanaanee daw ba fajar mu ñëw, mi ngi noonu ci biir di def don. Am na ñu jógee Thiès, région yi ñëpp a ngi teew fii ci biir ci kii bi. Kon loolu dafa yomb ci ñun, yomb parce que communication dafa jàll, te ñun suñu groupement bi dañu nekk une famille, une famille solidaire, nga xam bu kenn jógee ñëppay jóg ànd ak yow pousse la. Wax dëgg Yàlla, moo tax jafewul si ñun. Waaw, ku bëgg a bokk si groupement bi da ngay adhérer. Soo ootee ci numéro téléphone yi, sama numéro muy 77 531 18 30, wala nga woo la trésorière 77 650 79 49, dinañ la wax nooy def ba adhérer. Waaw, da ngay jënd sa carte membre, adhérer, bokk ci groupement bi. Su ko defee ñu daal di àndandoo activité yu ñuy def, parce que groupement bi dañ ko yaatal. Voilà, am nañu ay partenaires aussi, yaatal nañ ko ba nga xam ne couturière yeeg coiffeuse yeeg, voilà, ñëpp a ngi ci biir daal. Dañuy def ay formation sur l'entrepreneuriat féminin dañ koy def. Nañ def ay formation yoo xamante ni ci wàllum transformation fruits et légumes, ah, formation yu bari dañ koy def ci biir groupement bi. Ndimbalu jigéen nanu wax, parce que jigéen bu nekk boo amee métier, foog naa ni dafay daal di yomb. Waaw, ndax jigéen lu mu am si biir këram la koy delloowaat, du dëgg? Ndax lu ñu am ñun dañ koy jàppale suñu bërëm, dugal ko suñu njaboot, yóbbuwoon ko feneen. Te femmes yi ne ci groupement bi ñëpp, elles sont actives, ay femmes actives ñoo ci nekk, ñoo xamante ni dañuy ku nekk yaa ngi liggéey, coiffeuse yi, couturière yi, restauratrices yi. Am na ñoo xam dañu yor ay tool, ay verger di ko doxal. Ah, am nañu ay infirmières ci biir groupement bi, wax, et j'en passe, parce que bu ñu koy lim fii foog naa duñ fi jógee. Et puis on a aussi des partenaires yoo xam ne dañu taxaw duñu jàppale. Waaw, te partenaires yooyu aussi, wax dëgg Yàlla, pousse nañ bu baax.
Voilà, lii moom ku ko gis xam war na leen mën a jàppale, parce que lu baax la te loo xam ne day jariñ askan bi yëpp. Comme ni nga ko waxee sa biir wax, kenn ku nekk di nga ko mës a soxla si sa àdduna. Boo ko soxlawul, dina am ku la jege ku ko soxla, wala doomu aadama ni yow soxla ko. Donc kon partenaires yi, luñ ñëw doyul. Kañ ngeen am ak partenaire waa centre bi? Loolu yàgg na wala?
Yàggul nag, parce que centre de transfusion sanguine moom, bi ñu leen jotee par le biais de Nogay Ndiaye, nekk membre ci groupe Ndimbalu Jigéen, di liggéey hôpital Fann, di nekk ci volet sida bi, foofu lay liggéey. Mais moom moo jóg toppatoo lii lépp. Pour vous dire que man doxuma ci dara, ci Nogay Ndiaye la jaar, mu nekk membre, moo toppatoo lépp. Ñu wax ak directeur bi, wax ak madame Sarr, wax ak madame Ndiaye, ah, madame Ndiaye Rokhaya Ndiaye, je la salue au passage, ak madame Sarr mi ngi ci biir. Ñu ñëw ibbil ñu seen salle, defal ñu, toppatoo nañu daal comme ni ñuy toppatoowee daal ay buur. Wax dëgg Yàlla, amuñu fi dara lu ñu jaaxal. Donc ñoom suñuy partenaire nañu bokk. Am nañu yeneen partenaire côté santé aussi yu yaatu sax. Transvie ñi ngi ak ñoom ci côté santé bi, te ñi ngi finaliser ak ñoom, ndax assurance maladie foog naa ni ñëpp dañ ko war a am, ndax ñu ne bu nee benn jigéen nga ñëw, mën nga yóbbaale sa borom kër, yóbbaale sa six membres de ta famille. Loolu yaatu na, xam nga loolu ci côté santé la. Ñi ngi ci partenaire électroménager, am nañ ko. Mia Eau ñi ngi fi, ñi nga xamante ni parce que ndoxu robinet yi gis ngeen ni mu mel. Wax dëgg Yàlla, xanaa ku ko naan ñàkk pexe tax nga koy naan. Mia Eau ñëw yombal ndox yi. Buñ la nee 10 litres ndox 600, loolu xéewal la. 19 litres bi 1200, xanaa loolu xéewal. Anam yaa jox ma kii bi ma wane ko léegi nii, flyers bi mi ngi nii di ñu accompagner. Groupement Ndimbalu Jigéen ñëpp ndox bi nañuy naan ba pare, livraison bi kenn mënu la ko wax, gratuitement. Dañuy, wallaahi, dañuy ñëw sa kër, wàccel la say ndox, boole ci sourire boo xam ni diligence boo xamante ni kenn mënu la koo nettali.
Loolu moom gis naa ko seen xar kanam. Xam dañuy faral di wax lu nekk ci xol feeñ ci kanam.
Kese.
Voilà, loolu moom gis naa ko ci yéen.
Miyaa ngi nii.
Mia, borom ndox mu sell.
Borom ndox mu sell bi, l'eau pour la vie nañu wax. Maanaam sunu giiru dund ndox moo ñuy accompagner. Waa Khadim Ndiaye et frère électroménager, sunu partenaires yi la bokk, waroon na teew. Moustapha Kane, Parcelles Assainies en marche. Parcelles Assainies, foog naa ni Moustapha Kane, ku ko xamul dégg nga ko, muy def liggéey bu mucc ayib di jàppale jigéenu Parcelles Assainies yi. Parcelles Assainies nga dëkk, kon am nga ci lu la leer. Moustapha Kane taxaw di def liggéey bu mucc ayib di jàppale jigéen ñi. Am na association boo xam jigéen la jël, jiital leen, pousse leen, formation yëpp mu koy def. Moom jël suñu groupement bi tamit, bokk na groupement de, mais ñoo bokk localité fa ñu dëkk. Lu ñu jóg, Moustapha Kane jóg na ànd ceeg ñun, du ñu envoyé ay éléments, du ñu pousse, du ñu encouragé. Loolu dafa neex. Moom mi war na ñëw, mais xam naa ci kanam na yoon délégation. Wax dëgg Yàlla, ñu koy remercier au passage.
Mouvement bi moom am na solo. Xam naa fi ngeen ko jàpp moom foofu la. Nit ñi di leen ñaax rek ñu gën a adhéré, bu ko defee liggéey bi gën a yaatu. Dernier mot.
Waaw, dernier mot, xanaa di remercier ñi nga xamante ne ni ñoo fi teew tey Ci suñu journée don de sang, parce que matinée nañu wax, mais gis nga nit ñaa ngi fi, jeexagunu. Donc journée nañuy wax don de sang, surtout ñi nga xamante ni jóge nañ ci région yi. Waaw, Brigitte Diatta spécialement, Lima jóge ba Thiès, ndax wax dëgg Yàlla kenn amul seen fay. Waaye dañu ne don de sang bi lu ci di def, man defaluma ko madame Diagne, waruma laa wax merci. Kuy def sa bopp nga defal. Waaw, ndax kenn xamul fan la don yi fan lay mujj ak kan ngay sauver ci àdduna bi. Kon ku liggéey sa bopp nga defal, mais man jarul may remercier kenn, ndax bu ñu defee jëf yu baax, suñu biir suñu bàmmeel nañ koy jiital, du dëgg? Donc loolu jëf jël nañu wax, ndax fii ku fi ñëw doo ko réccu, sa bopp nga defal, du dëgg?
Merci beaucoup maman, merci beaucoup.
Ah, Leral TV yéen tamit, macha Allah, ñu ngi leen di remercier nag, seen DG bi ba ci équipe bi ñi nga àndal ni ñëpp. Ah, RTV, Abou Ablaye, nga xam ne ba ñuy door ba léegi ñoom itam ñi ngi taxaw, toogu su ma jógee ñu jóg ànd ak man, toogu nu benn yoon. Lii yëpp aussi c'est la famille daal.
Leral TV moom joxe na kàddu, mi ngi si biir.
Man xam naa ne yéen a ngi ci biir. Papito Kara ci vidéo yu neex yi, ah, kàddu yu neex yi, ñëpp bëggoon nañ tey, ñëpp gis nañ la tey nii. Ah, Abou moom sama doom la, ñëpp xam nañ ko, waaye moom nee na mooy taaw, mooy caat de. Ah.
Non, après dinañ waxtaan.
Waaw, di ngeen jubóo, yéen a bokk liggéey bi.
Caat mënul ñàkk.
Caat mënul ñàkk, mënul ñàkk. Kontaan naa ci yéen.
Merci beaucoup.